Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive, le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax a baax a baax. Mbokk yi nag, jëmm ji ñu jàkkaar lool, yaakaar naa ne dootuñu ko présenté kenn ci Sénégal, muy Serigne Abdallah Sène, muy ku Yàlla baaxal nag ci wàllu paj ak wàllu ñaan. Mbokk yi nga xam ne seen Lutte TV nag, waaye daa ngi nii. Waaye mbokk yi nag, xam nga ni actualité la ñuy topp, lépp loo xam ne ni actualité la, comme ni leen koy waxee, fu mu mënti nekk rek ñu ko fay fekk. Dañoo jëm ci ñaari bés yoo xam ne dafa am solo lool, ñaari bés yoo xam ne ni àdduna dañ koy bàyyi xel, muy samedi ak dimanche, yoo xam ne ni Albourakh Events moom moo ko tëgg. Mu dox ci combat Siteu ak Balla Gaye numéro 2. Loolu nag moom mooy coow li, dina am wala du am. Loolu dinañ ci indi ay leeral léegi ak sëñ bi. Ci combat Liss Ndiago ak Ada Fass, am na lu ci xew, loolu sëñ bi dinañ ci indi ay leeral. Waaye balaa boobu nag, dañuy bàyyi kilifa gi mu nuyoo. Sëriñ bi, sëñ Abdallah Sène, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi xam ñu seen Lutte TV. Ay sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi fay waa seen Lutte TV, di leen ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yokku leen di liggéey bu rafet boo xam ne yéen a ngi koy def, ñëpp teg ci seen loxo. Mu mel ni macha Allah, da ngeen maa gane si woon tey. Mu mel ni wax dëgg Yàlla, ñëpp a ngi bàyyi xel seen bi nga xam ne mooy seen Lutte TV ci liggéeyam bu sell. Bisimilah ci question yi nga xam ne moom lañu fas yéene dugg.
Jërëjëf. Nuyoo boobu nuyoo gàtt na waaye am na solo lool, ndax lépp rek lu muy def, li ci jiitu moom mooy yar ak i teggin. Muy ku baax fii mu dëkk tey Tëngéej, mu nekk di faj nit ñi seen aajo. Waa Tëngéej xam nañ ko, te waa Tëngéej ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaye xam naa ne nag sëriñ bi, histoire dam-dam moom, xam naa dinañ ci ñëw lu yaatoo la yaatu, ndax ni dañ koy dégg te xam ñu la la. Ba pare mbokk yi nag, leeral gi ñuy leeral mooy dafa am ñu bari dañuy mbubboo sëñ Abdallah Sène. Waaye képp koo xam da ngaa bëgg a xam kan mooy sëñ Abdallah Sène, mu ngi nii, waaye daa ngi nii. Sëñ Abdallah Sène, secret wala coowal dam-dam, bëgg nañ nga ñëw ci lu yaatoo yaatu.
Seen Lutte TV muy seen bu am solo, ngeen di ko bàyyi xel. Samay sopp yëpp maa leen di woo ci seen boobu nga xam ne tabarakallah dañuy leeral saa su ne. Ay wax muy lu am solo, question bu matal leeral la, ndax dam-dam ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu ilmul adat xam nañ ko. Dam-dam muy lim boo xam ne dafa tënk ci 4444, gis ngeen ko ci gam bi. Dam-dam dañoo seetlu def ab gëstu bu xoot ci am na ñoo xam ne tey ndeysaan ñu ngi déposé ay kayit sottiwul, ñu ne ñu ngi def damaan sottiwul, ñenn ñi gàllankoor dab na leen, la ñu amoon amatuñ ko, ñenn ñi tëju nañ, ñenn ñi fu ñu jaar mbir yi dëgër. Am nañ yéene jàppale seen waajur waaye amuñ liggéey, ñu ngi wër façonné di fëgg buntu yi ne lépp dëgër. Tax nag ñu gëstu indi leen gaam bu am solo boo xam mu ngi tudd dam-dam, nga xam ni moo leen xeetu xeet yoo xam maanaam day ubbi nit, tax nit ki defaru. Incha Allah waajal nañ ko ci, xam naa dinañ ci gën a yaatal incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi, loolu am na solo. Ci loolu nag laay ñëwee, waaye leneen li nga xam ne nii moom moo gën a lëmbe réew mi, loolu nag xam naa ne dinañ ci ñëw tamit spécial, muy wàllu jinne. Moo lëmbe réew mi loolu.
Ñu gis la nag nga ciy def lu am solo. Ñu gis la ñoo xam ne dañuy ñëw sonn loolu ba seen ay mbokk sax ñàkk yaakaar ci ñoom. Ñu gis la ginnaaw Yàlla ak yoon bi nga jàpp ci loolu ba ñu mën a delluwaat société bi. Loolu gis nañ ko. Waaye ci wàllu dam-dam bi nag, dañ bëgg nga taxaw ci. Dañ bëgg nga taxaw ci leeral ci lu am solo waay.
Dam-dam dafa nekk gaam boo xam ne day dox ci ubbi nit ki. Ka nga xam dafa tëju, moo xam cata ko tëj wala boog dañ koo njabar. Taxoon ñu utal leen butéel bu am solo boo xam ne ñu ngi ko tuddee dam-dam. Dam-dam mooy gaam bi. La ko tax a jóg nag, Alioune Badara, muy lu am solo. Am na ñoo xam ne dañoo tëju, mënuñ am dara, wala lu ñu yor du toog, wala ñu ngi def ay demande duñ leen woo, wala la ñu yoroon yoratuñ ko, wala business bi doxut. Lu mën a doon nag, xataa sa mbër lamb boo xam ne dafa bëgg amul bayre, bëgg ñu xam ko, ku mën doon. Soo ko sangoo, lépp loo xam ne da laa gàllankooroon ci wàllu cat wala njabar day dañ, incha Allah. Kon lii butéel bii nga xam ne mooy càngatam, day raxas lépp lu nekkoon ci yaram bi ci ay tàq-tàq, moo xam cat la wala njabar. Loolu tax ñu waajal ko. Waaye ànd ak loolu itam du doy, ndax nit su fekkee itam cat dañ na ci moom, njabar dañ na ci moom, te amul ubbeeku itam mbiram day des. Moo tax ñu utal leen parfum boo xam ne parfum dam-dam la, nga xam ne day tax nit ko ubbeeku. Ubbeeku nag suñ ko waxee, moo xam ci wàllu soxna la, moo xam ci wàllu borom kër la, moo xam ci wàllu kayit la, lu mu ci mën a doon, ubbeeku moom ci la lépp ne. Nga xam ni kon nit ki mënta ñàkk muy am ubbeeku boo xam ne macha Allah, te parfum la boo xam ne soo koy jëfandikoo sax da ngay yëg ni macha Allah, tabarakallah, lu muy indi moom tabarakallah. Waaye itam ñu gis ni nit ki mën na am ubbeeku ay diir mu mel ni dafa tëjuwaat.
Te xet gi neex na lool.
Dafa neex. Tudde naa leen ko sax seen, macha Allah, seen Lutte TV. Ñu gis ni nit ki mënta ñàkk mu am kaaraange. Au lieu ngay takk ay yu kenn xamul, déedéet, mais parfum bi ngay am. Parfum bi mooy musulaay boo xam ni su nee musulaay nag mooy ginnaaw dogal suñu borom de, lii moo la musal ci lii la waroon daal, moo tax ñu tuddee ko musulaay, mooy kaaraange rek nag. Ci cat, moo xam dafa am ñu lay xeex bëgg a mucc seen pexe, moo xam ñi lay fexel la, moo xam ña lay sonal ci bérébu liggéeyukaay la, moo xam yeneen ak yeneen yoo xam ne daal ragal nga ñu lor la ci, soo koy jëfandikoo incha Allah musulaay gu am solo la goo xam ne dina tax nga mucc ci cat ak njabar ak xeeti demee noonu. Moo tax kon gaam bi dafa complet. Da ngay am càngat moo xam moo lay raxas ba nga set, du doy. Nga am butéel parfum boo xam moo lay ubbi, du doy. Waaye day am kaaraange goo xam ne moo tax su nit li dëgg ma, su la nit ñi dëgg ma la itam, benn cat ak benn lor du la ci gàllankoor. Lii moo tax ñu def gaam bi tudde ko dam-dam, di ko joxe ci anam yu jàppandi lool, prix bu yomb goo xam ne rafet naa jot ni ku ne mën na ci am daal. Bismillah.
Su ma déggee mooy gaam bi mooy ñetti butéel yi. Waaye ñetti butéel yi nag benn bu nekk rek dafa am lu muy def.
Voilà. Ñetti butéel la, butéel bu ci ne dafa am lu mu taxawee. Xataa ñi nekk diaspora bi sax ñëpp, ku ci ne suñu diggante ak yow mën nañ fexe noo ko jotee te du am benn jafe-jafe. Am nañ ay GP yoo xam ne foo ne, tabaraka la ñu fay dem. Ñetti butéel la. Kon butéel bu njëkk ji mooy day raxas yaram bi bu ma set wicc. Ñaareelu parfum bi mooy da lay ubbi ba nga ubbeeku, yëg ni ubbeeku am na. Ñetteel bi waaye day am kaaraange boo xam ne ginnaaw bu nga ubbeekoo itam beneen gàllankoor du ci dugaat di la gàllankoorati. Lii moo tax ñu def gaam bi tuddee ko dam-dam, nga xam ni 4444 tur Yàlla lañ ci def, boo xam ni suñ ko waxoon tey ñëpp dar seen gémmiñ. Waaw, ci ñi ko xam. Moo tax ñu tuddee ko dam-dam nag, ñi xam ilmul adad di def lasraar, xam nañ lan mooy dam-dam. Dam-dam soo ko adadee 4444 la ci ay sirru yoo xam dañ ko ci def. Bismillah.
Jërëjëf, loolu am na solo. Man Lamine, li tax sëñ Abdoulaye Sène ma bëgg ko lool mooy lépp lu muy def rek daf koy liggéey ak alxuraan. Te alxuraan moom moo njëkk te moom moo mujjee. Waaye leneen li nga xam ne nag moom laa ci bëgg a laaj ci gaam bi, xam nag réew mi dafa yàqu loolu léegi, muy wàllu defante yu ñaaw yi. Tey boo ci nekkee am kaaraange mooy nit du la mën a lenn.
Voilà. Xam nga, nit ki fagoo gan faju. Nit koo xam ne ragal na ni gaa yi dañ koy njabar wala boog dañ koy jàpp ci sëriñ, su koy jëfandikoo, loolu du ko dal. Gis nga parfum bii laa ni, même ña nga xam ne dañuy am jafe-jafe rabu shayatin di leen dugg, di leen sonal, yàq jaxas leen automatiquement génnaat, suñ koy jëfandikoo day dañ. Ndax day tax xet bi ci ñoom dootuñ ko mën a gérer ñoom jinn shayatin yooyu. Te bari na njabar yoo xam ne da ngay def sacrifice ne jinn ji dugal ma diw, yàqal ma nangam nangam, mu dem defi ko. Am na jinn yoo xam ne dañoo nooy bopp, loo leen wax ñu def ko, nang leen jox ñu lekk ba lekk ba suura, te mooy def sacrifice. Suba nag kii waa ji mooy seen bomb joo xam ne duñ ko jege. Moo tax musulaay la.
Li Daal boo koy jëfandikoo, Yàlla mën na la muccal ci loolu.
Waa jaa ngi nii. Moom Mouhamadou Lamine moo tax itam waa ji mënta ñàkk, ndax balaa ngay soloon kii yére, mais Lamine na sangu ba set. Butéel bi càngat la, da ngay sangu ba set, mooy fexe ba su doon catang fi mu dañ, ndax kii kaaraange la, mais du dindi cat. Non, non, day ne du dugg, waaye li duggoo par du ko génnee. Bii day wax du dugg, waaye li dugg du mën koo génnee. Kon càngat bi mooy raxas li fi nekkoon ba li duggoon ba pare. Su ko defee bii taxaw ne dootul dugg nag, bii nag daal di la ubbi, muy parfum bi. Moo tax gaam bi matale. Comprendre nga? Voilà, macha Allah.
Léegi ñi nga xam ne nii dañuy am jafe-jafe mooy di tëdd, ñu naan dañoo am ay faru rab wala dañoo am ay ngor rab, c'est-à-dire que ñu leen di feeñu, ñooñu ndax mën nañ jëfandikoo gaam bi?
Lii dafa am beneen gaam boo xam ni mooy dox ci loolu. Gaam bi la ko taxoon a jóg, gaamu dam-dam bi la ko taxoon a jóg mooy ña nga xam dañoo tëju, wala ña nga xam ne ñu ngi def ay demande sottiwut, wala ña nga xam ne gis nañ daal seen bi daal dëgër na, yoroon nañ yoratuñ, business bi daan na dox doxatut, amuñ bayri, kenn jubluwu leen, wala dafa jiite ay mbootaay, lu mu ci mën a doon, gaamu dam-dam bii looloo ko tax a jóg. Waaye su dee li xeetoog jinni shayatin yeeg yooyu nag moom, ñii daanu rabak, ñi am faru rabak, ñii merta kenn du leen def dara, ñii xalaat xalaat yu ñaaw ak ñii gënte di sëy ak yooyu, dafa am gaam boo xam ne à part la, loo xam ne dañ leen koy defal. Gaam boobu itam ñu ngi koy jël 26 000, diaspora ñëpp a ko xam. Léeg-léeg ñu yeew nit indi ko fii, ñu toppal ko, jox ko ay affaire mu jëfandikoo, automatiquement mu jóg ne lan moom fi indi. Léegi nit ñëw fii ne ñu ne ko dafa am yeneen feebar yu kenn mënta wax, mu naan ci suñu dam garab googu, maanaam kii bi, gaam bi, daal di ko génne automatiquement. Yaakaar naa suñu seetaanee vidéo yi dinañ ko gis. Kon ñoo loolu à part la goo xam ni dañ ciy taxawu nit ñi ba ñu yëg ni li fi nekkoon nekkatu fi. Moo xam ku ñu catu la, moo xam ku junni shayatin dugg la, moo xam ku ñu korte la, lu mu ci mën a doon, dañ koy raxas bu mu set wicc, incha Allah.
Waaye xam nga li olof naan yóbbante gaga dafa ubbul làmb rek, des fois foog ñu xaw a mais dam-dam bi daal xam naa ne moom jamono jii moo lëm réew mi.
Waaw, dam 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 sax dañ ko war a tuddee, dañ ko waroon tuddee rek waa seen Lutte TV, ndax gis nañ nu mu dalee, te itam dañ ko waajal. Nekk loo xam dañoo toog dañ ko waajal comme ni nga ko wax sànq, ci alxuraan la, ndax alxuraan la ñu maîtriser ci li mën a musal nit ci cat, li mën a musal nit ci njabar, li mën a musal nit ci junni shayatin. Ci alxuraan lañ ko xam, xamuñ ko ci beneen reen. Donte am na ñu ko xam ci reen nag, dama leen di nangul kay, aha kay, waaw, ndax du lu ma xamul rek wérul, déedéet, mais ci alxuraan rek laa ko xam, moo tax ci laa tàmbalee, ci laa yem. Waaye dam-dam bi képp koo xam da ngaa tëju, xamatoo fi ngay teg sa tànk, yaa ngi liggéey mais xamoo la nga liggéey fa nga koy dugal, utal dam-dam léegi rek sa mbir ubbooy ko, incha Allah. Waaw.
Yow ndaw yi réew mi dañ laa soxla, ndax réew mi daa doxatul, ndaw yi amatuñu ay liggéey. Kon képp koo xam ne ndaw nga te seen vidéo bi rek, numéro téléphone yaa ngi noonu, appel dinañ ci ñëw. Waaye ñi nga xam ñoo nekk ci yeneen réew, nekk ci beneen réew te seen liggéey doxatul ñu mit, ndax buñ ci bëggee mën nañ ci.
Ak mën a jàppandi, ndax GP yaa ngi fépp, te am nañ GP yu bari yoo xam ne ku ci ne soo ñu booleeg sa GP moo ñu gënal nag, ndax su boobaa zone bi nga nekk, GP bi la gën a jege moo ñu gën a arrangé, nga ñu di la jox beneen GP bu amaana mën na la sori, di la indil gàllankoor. Waaye foo mën a ne mën nañ fexe noo ko jotee. Waaye nag il faut ñu fësal prix bi pour ñu bëri laajte bi day bëri lool. 36 000 lañ koy joxe. 36 000 nga ubbeeku ba yëg ni ubbeeku nga, am kaaraange ba yëg ni am nga kaaraange, set wicc ba yëg ni set nga. 36 000 francs lañ koy weccee, waaw.
Mais wàllu jëfandikoo bi, traitement yi ñaata fan lay nekk? Semaine lay nekk wala weer lay doon wala?
Waa, xam nga traitement yi du lu ñoo du loo xam dañ koy gaaral ci ay fan, ndax xam nga médecin boo xam ne day faje, léeg-léeg nga ñëw ci moom mu gis ne ah kii kat traitement moom une semaine la. Léeg-léeg nga ñëw même feebar mu gis ne waa feebar bi da koo gagné, traitement am 2 semaines la. Moo tax lañ lay jox gamme complet lay doon boo xam ni moo xam 3 jours mooy ci ngay defaroo, wala une semaine, wala lu mu ci mën a doon. Waaye ni ñu la koy joxal, suñu la ko expliqué, diñ ci gis sa bopp.
Loolu sëñ bi wax am na solo, waaye dam-dam bi daal moom yéeme na lool, dam-dam bi daal yéeme na lool, ndax bari woon na fi nag, waaye gis naa ne jamono yi mu xawoon a manqué.
Waaw, xam nga dafa nekk liggéey boo xam ne dañ ko waajal, dañ ko waajal ci lépp loo xam ne day ubbi nit, waaye waajal ko ci lépp loo xam ne day raxas yaramu nit ki ci tàq-tàq yooyu ñu waxoon ñetti, muy cat, liggéey, rab ak xeeti demee noonu bu mu set. Waaye waajal ko ci itam ci kaana gu mat sëkk goo xam ne dina tax noonu la daan fexeel guddeeg bëccëg daal di noppaliku sax nag, ndax dootuñu la mënal dara. Moo tax ñu bëri xam nañ ko, ndax ñu ngi koy yaatal, te itam fas yéene nañ mu àgg fépp ba ñu bëri ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe mën a teqale ko jafe-jafe yooyu nga xam ne daana leen gàllankoor, incha Allah.
Mais képp ku ci bëgg Ci fan la ko mën a amee? Ci Tëngéej rek wala ak fan?
Waaw, xam na am na yeneen béréb yoo xam ne ñu ngi ciy liggéey, pareeguñ ci, mais pour le moment ku ci soxla Tëngéej nga koy mën a amee. Donte am na yeneen boutique yoo xam ne ñu ngi ko fas yéene partagé, mais su boobaa seen Lutte TV dina ñëw ñu wax ko béréb yi ñu mën ko xamee noonu, ndax mooy seen boo xam ne sama seen la léegi, te fas yéene na ànd ak ñoom liggéey bu bëri bëri, ndax taamu naa ko daal seen sama liggéey incha allah.
Jërëjëf, am na solo loolu sëñ bi di wax, am na solo lool. Waaye sama mbokk yi nga xam ne nii ñoom ñooy saan émission bi, ma dimbali leen rek. Képp koo xam ne nii da ngaa bëgg a ñëw sëñ Abdoulaye Sène, boo ñëwee ba Tëngéej si juuti bi Rufisque, boo ñëwee ba si juuti bi, boo laajtee jumaay xeer, wala nga laajtee kër préfet, foo laajtee kër préfet si jumaa ji dañ la koy wan. Waaye képp ku fi ñëw am nañu yaakaar sa aajo dina faju, ndax li muy def mën na ko, li muy def xam na ko, te lépp lu muy def rek dëgg moom moo jiitu. Kon nag ndaw yëpp ak ñi nga xam ne ñoom ay jafe-jafe, maa ngi oo nag ñëpp nañu ñëw sëñ bi ndax mu fajal leen seen aajo, te bëgg nañu aajo yi yëpp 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 faju nag. Dam-dam bi ci loolu lañ nekk rek, waaye li Yàlla def mu koy faj, waaw, li Yàlla def mu koy faj bari na loolu. Ah, ndax hémorroïde bi nga xam ne nii moom moo lëmbe réew mi, sëñ bi da koy faj. Ah, dañ ci ànd, waaw. Wàllu néew kattan, sëñ bi daf koy faj. Ah, yow mi nga xam da nga am jafe-jafe ay këyit, ñëwal, sëñ bi day faj loolu. Ñi nga xam ne ñoo xaw a taqal ko ak seen sago tamit, sëñ bi dafay faj loolu. Ah, ñi nga xam ni rab ak jinne daf leen sonal, lépp sëñ bi da koy faj. Ah, kon sëñ Abdoulaye, yow yaay Sénégal.
Dañ ci yaatal lu bëri bëri ci seen bu am solo bi muy seen Lutte TV, ci yooyu mu wax noonu, nga xam ni lu yeneen émission, yeneen waxtaan yoo xam ne dinañ ko def ci wàllu jinne ba leeral nit lan mooy jinne, lan mooy rab, nan lay duggee nit, lan la mën a yàq nit. Yooyu moom émission bu neex lay doon boo xam ni ñu bëri dinañ ci mën a jàngate lu bëri sax. Waaye tey, comme ni mu ko Lamine waxee, dañoo indi woon gaam bi di dam-dam, nga xam ni bëgg nañ ñu bëri nga xam ne dañu am gàllankoor, amuñ liggéey, ñeneen ñi di ut ay kayit sottiwut, ñeneen ñi business bi doxatul ci ñoom, commerce bi ak lu mu ci mën a doon, ñu fexe ba gàllankoor yooyu mën a dañ. Moo tax ci tënk daal ñu indi leen gaam bi di dam-dam, nga xam ni lépp lu mu fekk ci yaramu nit ki da koy dindi, day ubbi nit ki, waaye itam nit ki day dal di am musulaay. Am na ñoo xam ne yor nañ, am na ñoo xam ne tane nañ, tabarakallah, ñu ngi faraatu, waaye amuñ kaaraange, amuñ musulaay. Moo tax la ñu yoroon ñu ñàkk ko. Amaana suñu gisante woon ak ñoom wala ñu déggante ak ñun, loolu yëpp amaana suñu borom mën na dogal mu saafaru.
Même ñiy wax ne dañuy yor, waaye lépp lu ñu yor dafay gaaw a jóge seen loxo.
Am na yoo xam ne ay leeral la, ndax yooyu nag ñetti mbir moo koy waral. Lamine, yaa ngi may laaj lu ma neex. Ñett mooy waral loolu ci ëpp. Ñeenteel ba nag moom nattu la. Ñett yi bi ci njëkk mooy am na ñoo xam ne cat leen gàllankoor, lu ñu yor mu dem. Mais am na ñoo xam ne dañ leen liggéey ba mënuñu am dara. Am na ñoo xam ne itam jinne shayatin moo lay xirtal ni nga pasar pasar sa alal, muy ñett. Ñeenteel ba nag am na ñoo xam ne ay yàqkat lañ, moo tax mënuñ yor dara. Kon ñeent yooyu mooy waral nit ki du mën a toog, loxoom du mën a denc dara. Waaw, ñeent la, ëppul loolu.
Xam naa ne daal cat moom lëmb na réew mi lool. Et des fois ma dégg sax ñu naan nit, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Cat daal xam naa ni moom.
Waaw, Lamine, yaa ngi may laaj nag sama kii. Lamine, cat su rëyul semal, cat ci ñaari anam rek lay tukkee. Cat bu njëkki mooy day tukkee ci lamiñ, mooy lamiñ tudd tudd goo xam ne àndul ak tabarakallah. Xam ngeen seen mbokku taalibe seex yi, soo gisee saa ñu tuddee mbir ne ah diw, ah tabarakallah nangam am, soo jotee tudd loolu rek cat dootu ci dugg. Nit ku la gën a sopp mën na la catu. Kon cat day tukkee ci lamiñ, waaye day tukkee ci bët. Am na cat boo xam ne ci bët la, am na cat boo xam ne ci lamiñ la. Bët dina xool benn mbir yéemu ci lool, tuddul Yàlla, gàllankoor commencé am ci mbir moomu. Moo tax ñu naan bët. Lamiñ dina tudd mbir, ah waa lii moom rafet na di, jafe-jafe commencé am, fekk na borom am na tookay lamiñ te yëgu ko, mën na ci lor boppam, mën na ci lore. Moo tax soo tuddee lu mel noonu wala nga gis loo xam ne da nga cee yéemu, da nga ah tabarakallah. Su ko defee rek benn taas doo ci am, benn yàq-yàq doo ci am. Kon loolu lu ñu war a yaatal la sax ci yeneen waxtaan, ngir soo gisatee loo xam ne da nga koy yéene sa mbokku jut mu yor ko, nga ne ah lii de moom tabarakallah baax na, nangam ak nangam. Bismillah.
Mais cat nit mën na ko judduwaale.
Waaw, léeg-léeg nag nit du ko faral di judduwaale, ndax comme loo xam dañ koy gis doo ko wax la wala xool ko te juddoo goo, gisaguñ kiyaguñ, waaye nag mën na indil waajuru nit ki gàllankoor. Ah diw mi biiram bi d'accord, ndaw sa am problème. Waaye lu ci ëpp cat moom lu ñuy gis la ba pare, gis nga lu ñuy xool la ba pare gis ko, mu doog cee wax. Te sax lu ci ëpp ci bët lay njëkkee. Am na ñoo xam ne tooke bi ci lamiñ bi la neewu ci bët yi, mais bët bi moo koy xool ne jàkk, Lamiñ daal ah lii moom rafet na di. Xam nga soo gisuloon doon rafet na. Kon ci bët la njëkkee. Am ñoo xam ne toog bi newut ci lamiñ bi, ci bët la nekk. Da ko ni jàkk rek noppi, même su waxul sax jafe-jafe commencé am. Moo tax ñu naan diw bët moo ko topp. Bët lan na war gis nga. Waaw, loolu day am. Moo tax yooyu yëpp nag mën na gàllankoor nit ki ba indi ko ay coono yoo xam ne daal da ngay waaru. Mais lu ci ëpp daal nit ki day judd ba pare mu topp ko. Waaw.
Ah, jërëjëf, loolu am na solo. Kon dam-dam bi, mbërum làmb bi bëre wala jour bi football wala artiste bi, dafa mel ni ñoom dañ ko soxla bu baax a baax a baax.
Dinañ ci ñëwaat bu baax, ndax tënk nañ lépp daanaka. Ne nañ lépp luy ubbi nit ki, lépp luy tax nit ki am kaaraange, lépp luy tax nit ki ndeysaan la nekk la ko doon gàllankoor mu set, moo ko tax a jóg moom dam-dam bi. Kon yaakaar naa ku ne mën na cee gis boppam. Ubbil nañ ko, ubbil nañ ko, maanaam ubbil nañ bunti pour ñëpp nag, rawatina waa seen Lutte TV. Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mais jërëjëf sëñ bi, am na solo. Mais balaa nga ñëw nag, foog nga joxe numéro téléphone yi. Non, foog nga joxe numéro.
Numéro téléphone bi 77 la, 112 16 27. Daanaka numéro boobu rek la ñuy joxe, 77 112 16 27. Xëy na du ñàkk ñu am yeneen yu ñu jot, mais lu ci ëpp boobu rek mooy loo xam ne tabarakallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf mbokk yi, amaat nañu mbégte bu baax, amaat nañu contentement bu baax baax. Mbokk yi nga xam ne ñi ñoo taamu seen Lutte TV, nii rek lañ koy defee. Lépp loo xam ne nii njëriñu réew mi la, dañ ciy ànd ak yéen. Waaye jëmm ji nag, loolu laa ebbee léegi, Yàlla moo ko baaxal, mu am njëriñ loolu nag société bi, di jàppale société bi, di faj. Loolu Yàlla moom moo ko defal. Te nag bëgg nañ ñëpp jariñ ci nag. Moo tax képp koo xam ne bëgg nga cee jariñu.
Moo tax ñu oyofal ko.
Waaw, moo tax ñu oyofal nag lépp nag, ndax boo xoolee prix yi nga xam ne nii moom lay joxee garab yi yomb na loolu, macha Allah. Moom jaayul, day maye. Kon nag mbokk yi, bëgg nañ ñëpp ñëw jariñ ci. Boo ci bëggee ñëw nag, da ngay ñëw ba Tëngéej, Rufisque, Jokkul. Boo ñëwee ba si juuti bi, nga laajte jumaay xeer, kër préfet bi. Maanaam numéro téléphone yi, boo ci wootee, incha Allahu rabbi, di nga mën a jëflante moom, muy 77 112 16 27, 77 112 16 27. Loolu mooy numéro yi. Ah, kon sëriñ bi, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaan, di ko jaajëfal, di ko wax ni kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, suñu borom bàyyi la fi, kàttanal la ba yéene bi nga xam ne moom nga am ci Sénégal yëpp, suñu borom mottali ko. Waaye Lamine bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, moom it ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ci liggéey bu rafet bi muy def, ci image yu leer yi muy def. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax. Alhamdulilah, jërëjëf.
Safando dirke malkama go gormata mbeskendoyay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu Lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.